May nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di présenté wu, man la Samba Diallo. Loolu moom kontaan laa ci amoon, parce que tey jii ni képp kuy football daal, say rêve daal war na bokk ci loolu noonu quoi, ay jouer coupe du monde, genre yooyu noonu et tout. Man moom kontaan naa ci trop, waaw. Te coupe du monde bii nii demoon nañ tamit, joué nañ, représenté nañ Sénégal dignement aussi. En tout cas daal def nañ loo xamante ne di sénégalais, yaakaar naa ni tey jii nii amuñu dara lu ñuy wax ci ñun daal et tout, ndax représenté nañ club bi, dëkk bi bu baax, xam nga. Loolu daal laa xam daal ci mondial bi, waaw. Bi ñu Espagne éliminé, man moom boobu yaakaaroon naa ni métti woon na ma torop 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 sax, parce que équipe man équipe bu Espagne boobu ma gis, ñun suñu premier match contre États-Unis ak deuxième match bi contre Hollande, parce que Hollande yi ni ñoom ñooy champion d'Europe, te yaakaar naa ni képp ku dóor champion d'Europe daal foofu daal amatul équipe boo xamante ni daal moo la mën quoi. Ñun daal leen jàpp ne équipe yëpp tolloo niveau et tout. Te aussi bi ñu génnee suñu poule tamit, ñun daal dañoo jàppoon ni ñun équipe yëpp tolloo niveau daal, amul équipe bi favori wala équipe bee mooy kii. Ñun dañoo jàppoon ni ñun fii nii ak ñun li ñu yor, ñun waxuñu ñeneen ñi li ñu yor de, ñeneen ñi comme tur yaa fi ne ay Espagne, Brésil, genre yooyu noonu. Ñun daal dañoo pare woon, képp ku ñu jox ñun pare nañ pour jouer ak yow, waaw. Te Espagne moom joué nañ ñoom, gis nañ ni waaw, ñoom moom équipe joueuse la, waaw, bal bi moom seen tànk rek ñoom daal football boobu, waaw, ñoom loolu moom si ñoom la nekk. Te ñoom jotoon nañ joué ak ñoom sax ba pare biñ demee tournoi Japon, su ma juumul joué nañ ak ñoom foofu, jot nañ leen jàng foofu, moo tax match bi xaw a métti noonu. Mais en tout cas daal xam naa ni booy daal gérer nañ ko bu baax, te bu ñu continuer groupe bii nii, incha Allah groupe bi yaakaar naa ni fu mu nar a yóbbu Sénégal, yaakaar naa ni dina leen mën a yóbbu daal fu kawe, indil leen ay trophée et tout, ndax groupe bu baax la daal. Man ki may roy mooy Sadio Mané, waaw. Man kooku daal laa xool ba xool xam ni man kooku doy na ma pour mu nekk sama idole, parce que façon ni muy jouer ak vitesse am na kii boo xamante ne ni bu jàkkaarloo joueur un contre un da lay éliminer vite fait, dem def centre wala mu dugal et tout. Aussi man te daf ma neex tamit si benn côté, comme ni muy demee clubam ni di si gagné xaalisam, ñëw di si bokk ak nit ñi, di si jox ñi nga xamante ne ay néew di doole lañ, waaw, di si jàppale ay mbokkam, di jàppale ñi nga xamante ne amuñu fuñ jàng, di tabax école, di tabax ay hôpitaux, genre yooyu noonu yëpp. Loolu daal maa ngi ko si gërëm, di ko sant bu baax, xam ni loolu du ku nekk moo koy def, waaw. Te man tamit ñaan naa Yàlla jouer ba mel ni moom, ndax mooy sama idole. Lépp lu muy def daal dama koy roy ci moom, di xool ci moom, di def, waaw. Loolu laay ñaan Yàlla, man tamit dem ba nekk pro incha Allah, di def loolu noonu, di dimbali néew di doole yi. Waaw, look bii nii moom yaakaar naa ni sama idole bi la rek. Moom daal nee naa lépp lu muy def damay roy ci moom di xool, ndax boo seetloo sax coupe du monde bi sax comme bii laa def, dama def sama dégradé, def comme tentam boobu, waaw, ni mu ko tentee noonu. Mais man nag ma bëgg fësal sama bopp, dëggal sama bopp rek, xam nga rek, def comme bii nii, parce que même buñ ma gisee nii sax dañuy naan da nga nduroo Sadio Mané et tout. Ki may gërëm mooy sama père Pépé, moom daal laay gërëm, waaw, di ko sant bu baax a baax, ndax lim ma defaral moom, yaakaar naa ni su ma ko si santul moom, ndax aw ma fayam daal, aw ma fayam. En tout cas daal maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na fi toog ba gis sama njëriñ ëllëg, waaw. Te paa bu baax la daal, waaw, lu nekk la may defaral et tout, daf ma daan jëndal équipement daal, tout, bëggal ma boppam, waaw. Moom aw ma fayam. Ak sama tonton Ibrahima Konaté, moom tamit moo ma jël yóbbu ma ci club yi et tout, di ma wutal club. Moom tamit aw ma fayam daal, moom lu nekk daal defaral na ma ko moom tamit ba ma àgg tey jii fi ma nekk nii nii, waaw. Moom tam maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Ak sama boy yi nga xamante ne ni ñoom laay nekkal fii chaque jour, chaque jour ñoom laay nekkal, mooy booy NGB. Am na sax ñu naan man yow tuxu nga, mais yow chaque jour yaa ngi fii matin, midi, soir. Mais xam nga rek Nit moom fi nga dëkk moom, waaw, boo demee ba miin fa, xam nga, ak ñi nga doon àndal tamit, munoo dem di leen bàyyi di ut ñeneen àndandoo. Man daal loolu moom xam naa ko ni ba may nekk, incha Allah, pour te gëm naa ko, incha Allah dina am aussi. Dinaa dund ba kii duma leen mës a bàyyi daal. En tout cas man ñoom laa am, waaw, dama leen bëgg, waaw, je vous love très très bien nag.